Moo ko jaay. E kayow.
E kayow.
Waaw, man yéen daal yéen a xeesal ba mel nii mu leen neex daal. Wuteeg man mu ñuul mii.
Bu ñu tooñ.
Ah.
Xam nga ne tàngaay bi kenn mënut a xeesal ba xees. Laajal Mati, loo diw mu yàqu.
Wax leen dëgg rek, xool leen seen bopp, xool ma.
Moom dimbale ñu, yow mën ngaa marron mel ni nga mel yow gis nga.
Waaye maa ngi gën a bëgg a xeesal, waaye man seen naa xamante ne yéen a ne ci temps bi. Waaw, lii lan la yéen? Waaw, lii lan la yéen?
Lii muy doonati nii.
Yéen, pharmacie toj na pharmacie.
Yow lii lu mu doonati?
Yow gaaw ñu lu ko toj.
Paa yi seen ndaje bi.
Ñëw nañu.
Wallaay ñëw loolu. Habib daal moo njëkk ne poulet daal di yegsi. Ba mu yegsee daal taxaw si bopp angle bi def nii. Ma jékki-jékki rek gis ma xura jege commencé di balam tànk yi moom.
Mu yëg.
Di balam di ñëw. Commencé indi jikko ju bees. Ma seen côté bi rek gis bàyyi boobu moom tamit ak yegsee moom rek commencé.
Di fu nga.
Ma daa ma taxaw si bopp koñ bi rek di leen xool. Ku nekk di croiser sa morom, bëggoon nuyu sa morom, kenn ku nekk.
Ah.
Paa mu xura jege daal. Man naa xaw ma la ba fa xastalu si benn xeet teel suuf.
Ah.
Comprimé bi, comprimé bi.
Wadd.
Comprimé bi daal. Habib ñu ñëw ma si yow tànk rek yow looy dee nii? Mi ne ko lu sayoon.
Ah.
Bu ma ko lu sayoon nag, daal di koy xëcc grand bi rek moom Habib tam bosam wadd.
Nga ni la.
Ma daal di tollu fee rek bàyyi pour commencé naan loolu def da ngeen di jàppoo. Génnee ko ñoom tam moom tam mu génn bosam dama sax am naa si. Ma toll fa ñu ne góor gi, góor gi, góor gi, bañ xoolal ma leen yëf yëngi rek. Rek paa bi commencé, paa yi jug dàq ma rek ma abal leen. Mais paa yi, wallahi paa yi tey danoo rus. Danoo rus. Ndax paa yi sonn nañu tey jii.
Deewaguñu.
Naaj bi tàng bi, seen ñaqaay, seen garam bu yi rëy.
Bëgg a doxaan. Bëgg a doxaan, waaye seen gàcc gi fan lañ koy waxee ñoom?
Daw yi ma daw, daw yi ma daw.
Yow dinañ la rey ren moom.
Rey.
Yow.
Fu may gisee?
Fenn.
Commencé romb ku ne dana fas sama kanam.
Dama ne kenn mënu laa rey.
Man de li may laaj mooy, waaw, ñett ñii ku ci gën a doon kilifa nag?
Yow nag may nga ma yoon. Comme Tony mi dafa lal plan ba pare. Léegi nag bàyyi leen ma, ma lal sama plan, ma seet ñoom ñett kat moo ci mën a jiite.
Ah, maaleykum salaam.
Ah, Gay, Gay.
Mati, na nga def?
Nijaay.
Ana waa kër?
Gay.
Mbaa ñëpp jàmm?
Gay, Gay.
Mbaa kenn tawatu?
Alhamdulilah, Gay.
Tubaarkalla.
Gay.
Jërëjëf.
Jàmm rek, Gay.
Alhamdulilah, Jërëjëf.
Gay. Ana madame?
Madame dafa génn.
Ah, Kon kat danaa mën a gaaw wax liñ sama yóbbante bi te dem.
dafa génn. Aha.
Wallaay Gay.
Wax nga dëgg de.
Sana ma yónni.
Sën.
Sana ma yónni.
Mbaa jàmm la?
Ah, mbirum Tony bi.
Ah.
Nee na araam ni koy naan sàngara yëgul woon ne Tony dana def loolu. Nee na moom yónni wu fi Tony guddi, yónni fi Tony bëccëg.
Yónniwul Tony?
Mukk ci àddina. Tony saay saay la, yooyu lay def nijaay.
Ah.
Affaire bi métti ko lool, mu yebal ma nag ne naa ñëw baalu si ko àq. Ndax yi fi daal moom da ko jëlee kaw moom.
Kooku amul àq.
Ah, waay.
Comme moom yónni ko rek, yónni man defe naa moo ko yónni, defe naa ne te Tony amul woowu fit.
Non, dafa dëng nag, noonu la mel, ay mbiram loolu la.
Wax ji bari na trop.
Ah, ay mbiram nag noonu la.
Wax ji bari na trop.
Muy baalu àq di jéggalu nijaay. Nee na nga baal ko.
Moom koy àq nekku ci moom bu soobee ndax moom Tony. Ah, dinaa ko diggaaleeg moom.
Ah, baal ko àq nijaay. Léegi nag dafa am lu ma battale woon. Ndax nee na dafa bëgg suba ak jàmm bu neexee Yàlla.
Waaw.
Ci tàkkusaan gi.
Waaw.
Nga ñëw kër ga pour jiite leen tàkkusaan. Waaw.
Ah, kooku
bu neexee Yàlla. Te nee na booy ñëw, nga indaale gura.
Guro.
Waaw. Waaw. Ragal naa nag ne daal damaa foog ne daal dafa bëgg ñu lu daganal diggante bi.
Daganal sama diggante ak moom.
Waaw, waaw.
Ah, loolu de moom.
Ah,
loolu ñu wax cere ju neex ci la diw dàq de.
Wallaahi.
Yow de Noël bi ma wax tey neex na ma.
Wallaay Guèye.
Jërëjëf.
Waaw kay Guèye.
Waaye bu soobee Yàlla, du ngeen ko réccu de.
Dëgg la.
Du ngeen ko réccu. Yéen ñi xaritam. Du ko réccu moom it du ngeen ko réccu.
Ah, baax na daal, xam naa loolu de.
Attan naa leen, mën naa ko te dinaa ko def.
Dëgg la Guèye, gëm naa dee ndax ne.
Lu ngeen mat nag ma dagg.
Barki Seex, wax nga dëgg loolu la.
Lu ngeen mat, man ko tipp.
Dëgg la Guèye, dëgg la. Waaw kay, maa ngay dem.
Waaw.
Waaw kay Guèye.
Nuyul ma ko nag.
Dana ko dégg.
Gërëmal ko, santal ma ko. Te bu soobee Yàlla ni mu ko bëggee laa koy defee.
Jërëjëf Guèye. Waaw kay Guèye.
Jërëjëf.
Guèye.
Ok, nuyul ma ko.
Sën, am na ma la ma naqari lool. Ndax baa gisee moom ñëw fi loo ko indi. Ndax jëf yi ma def démb neexul ma. Loolu ko def kilifa. Ah? Déranger ma, ma ndekete boobu yëf yi amul si man, ndax ko wax ñeneen. Ah? Ba nun ñëpp nu tase fa ne teggi suma kenn. Ah? Loolu kenn du ko def mag.
Maa la ci gën a am lu ma naqati.
Wóor na Yàlla ak yonent bi, bi mu paasee laa koy doog a yëg. Loolu moo tax sama woolu la, ndax man mii boo ma xamee xam ne man du ma dox lu bon, du ma ko wax te du ma dox waxi caaxaan. Waxantu balaa ay kilifa yu toll ni yéen mu dem di la yónni di la boole ci lu mel noonu. Te man maa la waxoon fii ne la sama rakk la, jël ko tafoo ko mu doon sama rakk di ma doxal sama yónnent, waaye musuma xam ne façon nit bii la.
Ni ku mu ko defee moo ñaaw. Man sax baa ma ko fi gisee, baa ma ko fi gisee la ma naroon ne la kii baaxul guddi baaxul bëccëg.
Man kay dootul man di moom.
Ah tax nag ma bàyyi ma waxuma dara, ndax baa ma ko fi gisee woon ma mag nit la rek la ma xol bee fa giif. Nii la fi defoon nëgër ni daaw. Suppa kànja ba ma toggoon mu lekk ci ceeb ba ñànkatang ba naan ñeex ma. Ah dama ko fi gis man maa wax dara. Ah ne ma mag nit la.
Bu dee man dong dootoo duggati fii sax ba fekk ko fi moom. Man kay maa ngi lay jéggalu di la jéggalu bu baax a baax a baax a baax.
Man kay baal na ma la amul solo.
Waaw, maa ngi lay jéggalu bu baax ndax tegu leen gàcce, man mii la teg gàcce, ndax da ngeen defee ne maa ngi moom a kompaloo te araam yëguma ko, gisuma ko, dégguma ko.
Dafa la ñaaw de.
Waaw, waaye bàyyi naa ko nag, bàyyi naa ko ak Yàlla, ndax dina xam ne bàyyi naa ko, ndax fi dootul fa doon place am. Maa ngi lay jéggalu bu baax a baax di la
Tooñ nañ ma lool de, lool loogu day du ka def mag de. Ka kaa def mag nag doo gudd fan.
Di ah déedéet, ndax lii mu def tey bàyyi ma sax ñemewu ko.
Amul solo.
Man kay li ma woolu la baalul la ci la bokk, waaye nag dama la soxla woon ne la bu subaa ci 5 heures na nga fi ñëw indaale sa laxasu guro ba pare jiite wàlla ñu 5 heures.
Benn laxas. Benn laxas tuur na ma waaye ma def ko ñaar ba ñett.
Benn bi rek baax na, benn bi rek baax na.
Jiite laa wax de.
Waaw, nga jiite ñu leneen li ci tegu ne nag surprise lay doon rek ba nga.
Ndaxam sax man ilimaan la ma woon. Ancien ilimaan. Te ñoo en général ñoo daax a jàng. Waaw, ndax ba léegi sax moom na ñan maa ooye. Ndax li tax sax ña del ma koy kan neex baat lam.
Ah
Yoo ma baat comme xalam.
ah
Ma baat comme xalam. Ba ma way daxale mi nga ba si yàgg ba ma sax daanu. Ndax baat ba neex. Ña ngi ma dama ña ko ba bàyyi ili lañu maa ooye. Si neex baat nag. Neex baat a tax ña del ma ooye noonu. Ndax ma baat comme xalam. Ba soobee Yàlla nag suba dina ma ñëw fii jiite leen. Doo leen si am dara leen naqari, maa leen ko wax. Waaw, moom sax ba 5 heures laa wax, waaye man daal 4 heures ba si 3 heures et demi sax si la maa ñëw. Ndax waxtu daa kaa waajal.
Waaw.
Waaw. Ay na def.
Nijaay na nga def? Ça va?
Ana seen.
Sën dafa génn.
Merloo na ma.
Ah, mbaa jàmm?
Man kenn du ma foye. Man ma gutal ne man bu ne may foye. Jox ma rendu fii 5 heures ma toog ba xaaju guddi seen ñëwul. Lii bëgguma ko nag. Kenn du ma foye man.
Déet, yow tam xam nga ne kenn du la foye. Dafa naan xam nga ne sën du la foye. Gis nga Tony moo bandi bandi boppam, moo saay saay.
Waaw.
Ndaxte lii bi ko sën yëgee dafa am lu ko naqari lool lool lool. Xam nga ne yow tam nijaay yaay suñu nijaay te kenn du la foye.
Ana seen nañu dem?
Dama ne sën nekku fi, dafa génn.
Waaw.
Man mii ci yow laa doon jëm si nii, ci yow la ma yónni. Nee na fi mu ne nii daal caaxaan faaxee.
Waaw.
Dëgg rek moo des.
Waaw.
Li mu bëgg mooy bu subaa nga ñëw jiite ñu tàkkusaan, nga indaale sa laxasu guro ndax ñu daganal diggante bi.
Pour lan?
Ah.
Maa moom.
Waaw.
Ala caakan gonga ma.
E ko goonga o funtaani ma.
Mami res mo.
Min wiima ni.
Kono hande wallam komi kawma.
Min ko noon mbaɗanmi kaaw anne accu e junngam rek ma moƴƴu.
Janngo de.
Billahi.
Suma e takusan.
5 heures ya ar addu.
Mi adduno goro. Allah walli en dewgal waɗama. Mi salminima noon anani mbiyama kawmarin ɗo.
Joni ke eyyi jeex na.
Mi weltima.
Maa la wax li.
A jarama.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yóbbu ma Yoff si rukk bi.
Ban roq? Roq ci Yoff.
Yow nga nekk chauffeur fi, chauffeur di taxi noo nga dawal yàgg na amoo rukk bi.
Ñun war ñoo xam ay roqaan tale la ñu war a xam.
Waa demal ana waa xam naa fa. Nga nekk fi xaw ma chauffeur taxi no. Ah, fekkee xamuloo sax nga arrêté oto bi nga jóg ko génne. Rukk bi si Yoff nu mu yombee. Ah, boo dawal sa oto xamuloo danga toog. Ah, nga bañ a dawal taxi sax moo gën nga utu sareet nga dawal ko.
Doo ma fekk sama rek di ma xas. Yoff nga jëm, maa ngi lay yóbbu Yoff. Su fekkee nag ci wax leneen, fii ngay wàcc sama taxi, di nga ma fay dama daw.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jonga ma, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Ah, dama la laajte fii benn jeeg bu ñu wax Zone.
Zone?
Waaw.
Man de jotuma ko fi xam.
Ah.
Ah, toxu bu bees la.
Waaw, fii la dëkke. Boo ko gisee dafa gàtta, am yaramino, jeeg bu rafet la sax, bu jekka.
Jotuma ko fa xam de.
Du fi mooy Yoof no, yoonu aéroport bi?
Waaw, fii mooy Yoff.
Waaw, fii lañ ma waxoon no.
Ah, kooku daal jotuma ko fi xam.
Si rukk bi.
Toxu bu bees la.
Rukk bi, kamuloo rukk bi?
Jotuma fee xam rukk de, xanaa nga dem seet ba ci kanam ba xam.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Yow muy tëral sa plan bi nag, léegi noo koy doxale?
Dama ne loolu daal amul benn problème. Li may def mooy leen, ñoom bu kenn ku nekk du gis sa morom, ñun ñett lañ, bu ñëwee kenn ku ne jël kenn dugal ci biir ne ñu not.
Waa, xel la de.
Xam nga léegi lu ñuy def, suñu noddee tàkkusaan na ku ne génn ak sa waay.
Ku jeex tàkk.
Noonu la de. Man de li ma cee xam mooy Tony mii taxaw. Bu ko fi paa yi fekkee, plan bi yàqu de.
Yow waxuloo dëgg sax.
Ah.
Xam nga lu xewa, doo reylu sa bopp, reyale ñu.
Baax na.
Wutil foo dem ba mbir mi xew. Yàlla ndax dina fekk suñu musiba.
Waaw, kooku amul benn problème, man kay sama mbir.
Yow koy ginnaaw yaa taal daay gi, booy boo toog rek.
Dëgg la de.
Asalaamaaleykum.